Once again, welcome back to ama Star TV Sport Bantaba. Benn tey ñu nuyuwaat leen rek fii si biir lii di kër gi at Star TV ama Sport Bantaba. As usual rek, comme ni ñuy faral di indil sport ama Bantaba fii si biir lii di ama kër gi. Tey nag ma seego ko ak kii di ama coach ama Moustapha, jamono bu nga xam ne nag kii di Ibrahima Kampo Jatta moom nag mënut a meeg lii di programme bi ak kii di Mbay Koor. Amoon nañ yaakaar ne dinañ am kii di ama Bac Samba, waaye nag loolu mënut a antu tey. Lu ñuy def rek mooy dinañ bàyyi kii di coach Moustapha mu nuyu askan bi rek ne coach, ñu apologize, am nañ a little bit of lateness ndi programme bi 10 lay door, waaye it's almost half past 10. Ñu jégalu si bu baax a baax rek ñu nga xam ne ñu ngi ñooy toppa via on Facebook, also on the satellite, après ñoom ñu toppa tamit via on Star FM radio 96.6 FM.
Waaw, jërëjëf Mbaye, asalaamaaleykum. To comme ni nga ko waxee rek, di jégaluwaat rek. Nit ak bëgga-bëggaam, Yàlla ak dogalam. Di leen woon ne daal, let them stay tuned for a very hot topics daal, I think.
Absolutely. Jërëjëf, thank you very much ama coach. Su boobaa rek nañ leen indil lépp lu nga xam ne rek ne moo war a xew tey fii si biir lii di programme bi, lu nga xam ne rek war nañ ko waxtaanee fii si biir lii di ama Star TV ama Sport ama Bantaba, di programme bu nga xam ne rek ne far na di ñëw every week fii si biir lii di kër gi diggante ama 10 ba half past ama 11. Ma far na di leen ko xoosal ak suma ama panel bi fii si biir lii di kër gi. Benn tey ñu dem xooli lu nga xam ne tey rek moom lañ war a dem xooli si biir lii di ama kër gi. Dañ dem xooli kii di Bakary ama Papa Gassama bu nga xam ne rek ne jot nañ xibaar bu nga xam ne neex na lool pour doomi Gambien bi bàyyee ko foofu si biir lii di CAF, jamono bu nga xam ne nag Egyptian newspaper si nag foofu si biir lii di Egypt, ñoom nag ñoo indi ama xibaar bi. Benn tey bu ñu bàyyee ko foofu, nañ dem xooli foofu si biir lii di Banjul KG5 mini stadium bi, jamono bu nga xam ne nag His Excellency Président Adama Barrow moom nag step in na pour rek gis ne daal football dina mun a am foofu si biir lii di Banjul KG5 mini stadium bi, jamono bu nga xam ne nag ne xaarandeku nañ lu yàgga yàgga pour rek gis ne loolu war naa mun a am. Loolu nag mënutoon a antu fii si biir lii di ama réew mi. Naam ne am na ñu nga xam ne ñoom lañ sasoon, ñu nga xam ne rek ne ñoo jëloon ay matuwaay ne dinañ ko def, waaye nag defuñ ko. Waaye gis nañ njiiti réew mi moom nag ñëw na def na ko. Kon nag dinañ si indi yaatal bu baax a baax a baax. Dañ dem xooli kii di Aliou ama Fadera mu nga xam ne bàyyeekoo na foofu si biir lii di Como, dem foofu si biir lii di Sassuolo. Moom mii di Aliou ama Fadera ak lii di ejanam bi, kii di ama Sehu ama Seydi, mu nga xam ne rek ne moom mu ngi gën a yóbbu ndaw lii to the higher level si wàllum lii di football am fii si biir lii di ama Europe, bàyyeekoo fii si biir lii di réewi Gambia. Benn tey suñ bàyyeekoo foofu, nañ dem xooli lii di Gambian players ñu nga xam ne ñu ngi woon in action si UEFA Champions ama League play-off bi ñu nga xam ne ñu ngi fa doon play. Benn tey dañ dem xool tamit pre-season match yi nga xam ne rek ñu ngi doon xew pour lii di national ama team players yi foofu si biir lii di ama Europe. Away from that, nañ xooli kii di Yankuba Minteh mu nga xam ne jamono bi change nañ lii di number jaaseem bi. Moom mi di Yankuba doon sol number 17. Jamono bi gis nañ kii di Yankuba dina sol lii di number 11 jaase bi foofu si biir lii di Brighton, foofu si biir lii di ama England. Benn tey bu ñu bàyyee ko foofu, nañ xool kii di Mouhamadou Bayo mu nga xam ne moom itamit def na lii di transfer, bàyyee ko foofu si biir lii di ama Dog 1907. Benn tey dinañ dem xool tamit kii di Moussa Baro, pre-season bu nga xam ne mu ngi koy am foofu si biir lii di ama Holland ak lii di team bi ñii di Al Taawoun. Benn tey nañ xool kii di Yaya ama Bojang foofu si biir lii di ama Odense. Moom mii di Yaya, démb nag seen team bi ñu doon play, waaye moom mii di Yaya moo am di highest rating foofu si biir lii di ama Odense, jamono bu nga xam ne nag ne kii di James Gomez moom lañ substitute indi kii di ama Yaya. Away from dañ ne xool kii di Tidiane Jaiteh, jamono bi moom it ndawam yi nekk foofu si biir lii di Norway. Moom mi di Tidiane Jaiteh, si three matches yu nga xam ne play nañ ko, team bi score na almost 43 goals. Boobu yaakaar naa ko dina si kontaan pour wax ndaw yi score 43 goals in just three games foofu si biir lii di ama Norway. Dinañ xool kii di Nicola ama Jackson mu nga xam ne jamono bi moom it ñëwoon na back home fii si biir lii di réew yi ama Gambia. Naam ne képp ku wax Nicola Jackson wax taxawaayam foofu si biir lii di Banjul, ndig ndaw bi Banjul la bàyyeekoo dem foofu si biir lii di Sénégal, génne foofu nu dem foofu si biir li Villarreal. Villarreal nag mu dem play foofu si biir lii di ama Chelsea ama football club. Moom nag moo ñëw fii jamono xam ne Chelsea win nañ lii di Club World Cup bi foofu si biir lii di America. Nicolas dellusiwaat wane lii di man-manam, wane askan bi ne moom waa Banjul la. Away from that, nañ xool lii di Senegalese election bu nga xam ne mu ngi xew foofu si biir lii di Sénégal. First to first, at first Dinañ congrats kii di ama Babacar Njie di football club bu Tëngéej. Moom nag moom moo win lii di ama Senegalese league président bi, moom mooy nekk league président bi. Moom Babacar nag fan la faxee ko? Mu ngi bàyyeekoo si team yi lii di Madi ama Touré. Madi di jangantoo ak kii di Auguste Senghor, Abdoulaye Faye, Abdoulaye Fall, ñu nga xam ne rek ne ay kàngaama lañ foofu si biir lii di Sénégal. Dinañ leen jox image yu nga xam ne rek mu bàyyeekoo foofu si biir Sénégal, jamono bu nga xam ne rek ne ñu ngi waajal lii di élection bi foofu si biir lii di Sénégal. Loolu moo nekk bootom bu nga xam ne rek Madi moom la amee jamono bi. Kon dinañ waxtaanee magnitude bu nga xam ne moom Sénégal jox na ko lii di élection bu nga xam ne moo war a xew foofu si biir lii di Sénégal, ndax lii mu ngi xew fii si biir lii di réewi Gambia. Loolu nekk lu nga xam ne dinañ ko toog tey jàngaat ko, xoolaat ko bu baax a baax fii si biir lii di ama kër bi. Coach, lii moo nekk tey lu nga xam ne war nañ ko waxtaanee. Xam naa daal fees na lool, ndax waxtu dinañu ko may daal, waaye dinañ def suñ kéemtalaay kàttan ba gis ne daal dinañ mën a jeexal mbir mi.
Waaw, tey daal Mbay, cin bi daal mel na ni cini suppa.
Wax dëgg Yàlla.
Bagaas yi dañ bëri. Waaw, topic si bëri nañ te xam naa ne it will be very interesting. Pour wax la rek ne la, whatever we do, we are doing it because of we are Gambians. We are not here to criticize or say any other thing to offend anyone. Waaye nañ ñu muñal rek, ñu déglu ñu ak xel. Waaw, fu nekk mun nañoo dugga si topic si.
Incha Allah.
Waaw.
All right, thank you very much. Xam naa ne ñu bëri nag ñu doon xaar the issue of Balo Sarr ak ñi di Ali Sow ak leeta bu nga xam ne gis nañ génn na si Gambia Football Federation, ñu joxaat beneen leeta wane daal dinañ def gëstu xool naka la loolu génnee. Unfortunately rek, coach is an executive member, du mun a wax si yooyu, waaye comme ma ko waxee rek, incha Allah nekkul lu nga xam ne lu ñuy fàtte la. Dinañ si ñëw bu baax a baax a baax si loolu. Moo tax nag benn tey ñuy ñaax lii di nguur gi bu baax a baax through the Ministry of Youth and Sport nag gaawande ko indi lii tribunal sport bi. Dina nekk lu nga xam ne dinañu ama dimbale bu baax a baax si suñu wàllum lii di tàggat yaram, because lu nekk di xew si suñu football bi, il faut rek ñu am tribunal sport bu nga xam ne dina mun a taxawlu lii di teams yu nga xam ne rek ne foog nañ ne daal ñu ngi leen ay play ay foul play jamono bi. Ba tax na nag ne ñuy ñaax lii di Minister of Youth and Sport, mooy Miss Honorable Bakary Y Badjie, lu mu munti def ak nguur gi ak lii di National Assembly bi, lu ñu munti def nañ gaawandeku indi tribunal of sport fii si biir lii di ama réewi Gambia, because lu nga xam ne moom lañ gis rek fan yi, wax dëgg Yàlla feesul bët si suñ football jamono bi. Ay errors yu nga xam ne ñu ngi nangu ay errors am na yooyu nag, su fekkee error am na, war nañ ñoo war a mën a pénaliser ñu nga xam ne ñoom ñoo def errors yooyu fii si biir lii di ama réew mi. Kon nag ne tamit ñuy wax ñi di Gambia Football Federation nay tere njaxandaay si wàllum lii di football. Bu fekkee am na ñu nga xam ne def nañ ay error te xam nañ ne def nañ ay error, nañ leen teg ay daan. Ndig ne naam ne some rek ay 50 something votes ñoo leen a teg, waaye nag ne ñooñu tamit am na si ay banqaas yu ñu bàyyeekoo, ñooñu tamit am na ñu leen elect nekk fii si biir lii di ama réew mi. Ndig ñëpp mënuñoo dem woote si wàllum lii di football ama election, comme presidential election moo xewee, waaye nag mi ne nañ xam ne dañ leen dénk football fii si biir lii di ama réew mi. Gis nañ Young Africans, ñoom it ñu ngi doon xeex seen diggante ak ñii di Balo Sarr, ñoom wax nañ ne dañ am foul play. Gis nañ tamit lu xew diggante ama Balo Sarr, ñii di ama Sibanor FC ak Ali Sow. Yu bëri ñu ngi xew fii si biir lii di ama réewi Gambia. Kon nag nguur gi, def leen nu mu gën a gaaw ngeen indi ñu tribunal sport. Soxla nañ ko balaa GFF election bi di ñëw. Next year la GFF election bi, te soxla nañ lu mel nii fii si biir lii di ama réewi Gambia. Waaye pour wax leen rek ne dinañ toppa this leeta bu nga xam ne moo bàyyeekoo si FF bi, ñu bindaat beneen leeta waat wane daal xamuñ naka la génnee, dinañ si gis ay gestu. To me, loolu lu ñu war a xoolaat bu baax a baax la si wàllum lii di football. Comme ma ko waxee rek, coach si mun a waxtaan moo tax ma ñamax si rek woon leen ne dinañ leen ko indil fii si biir lii di ama kër gi. Alright, away from that, ñu dem xooli leneen lu nga xam ne rek ne gis nañ ko, mooy kii di Bakary ama Papa Gassama. Mu nekk lu nga xam ne jamono bi tey moo gën a fës fii si biir lii di ama réew mi, nekk lu nga xam ne rek ne war nañ koo waxtaanee bu baax a baax. Ndig Bakary ama Papa Gassama nekk na ndaw lu nga xam ne rek ne doomi Gambien la. Am na lu bëri lu nga xam ne moom mii di Bakary ama Papa Gassama def na ko si wàllum lii di football, yóbbu na lii di drapeau lii di réew yi ama Gambia fu nga xam ne Gambia eggul fa, mooy lii di World Cup bi. Kon nag yaakaar nañ ne bu fekkee ne am na lu nga xam ne nag mu ngi bàyyeekoo si media bi foofu si biir lii di ama Europe ak foofu si biir lii di Africa, war nañ see waxtaanee bu baax a baax a baax, ndig ne ñaawlu nañ lu nga xam ne moo xewoon, because génnoon nañ fi wane ne Bakary Papa Gassama dañ ko doon war a jël pour indi ko pour mu coordinate lii di ama referees fii si biir lii di West Africa. Waaye nag ne gis nañ ay nit ñu nga xam ne dem nañ bind si social media bi ne wane waaw, ñu ngi baakandeku si lu mel nii. Dafa mel ni politique bi mu ngi bugg a yàqal lu bëri, because lii benefit yi Gambia la ama coach. Comme lu nga xam ne jot nañ ko foofu si biir lii di Cairo, ama so Cairo, Egypt la news bi jógee, Win-Win ñoom ñoo ko binda. Ñoom nag wane nañ ne CAF nag ne jamono bi shake nañ ñii di referees department bi ahead of Africa Cup of Nations 2020 ama 5 bu nga xam ne war naa xew foofu si biir lii di Morocco. The Confederation of African Football, CAF, officially dismissed Ivory Coast ama referee Dominic, the director of Department of Referee ama committee. Jamono bu nga xam ne nag ne gis nañ Morocco dañ complain si ref boobu noonu daal, dafa mel ni ñoom daal kontaanuñ ñu moo officier lu mel noonu. Ba tax woon nañ ne during the ongoing African referee ama camp in Kenya, gis nañ tamit rek ne farewell si nga xam ne meeting yu nga xam ne ñu ngi ko doon def foofu, def na ko fa moom mii di ama Dominique boobu noonu, def na fa farewell am. Dafa mel ni daal confirm nañ ne demal CAF yóbbu nañ ko. Ba tax na nag ne xibaar boo xam ne moo génna barki démba foofu si biir Egypte, ñoom nag war nañ ne nag ne CAF seen executive bi nag ne door nañ di nominé ay ndaw yu nga xam ne foog nañ ne war nañu mun a yore region si. Ku mel ni kii di Bakary ama Papa Gassama, former Gambian international referee, moom it nominate nañ ko. Gis nañ tamit nag kii di ama Rawil Jahid, nekk foofu si biir di Morocco, moom it nominate nañ ko. Benn tey gis nañ tamit kii di ama Abdallah Fati, vétéran ama Egyptian ama referee administration, moom it nominate nañ ko. Dafa mel ni daal Bakary Papa Gassama, su fekkee Yàlla def na luñ bugga, moom mooy responsible West Africa. Dina am ku responsible Central Africa, mu am ku responsible si North Africa. Jamono bi si referee si nga xam ne ñoom lañ nominé jamono ñetti referee yi, coach, naka nga jàngatee loolu? Bakary Papa Gassama mu nekk ndaw lu nga xam ne jamono bi kayiti xibaar nañ ñu ngi wane nominate nañ ko pour mu war a amee this position. Waaye ñu ko jege lool wane nañu ñu ngi xaarandeku, because fii balaa World Cup, Africa Cup of Nations bi, dinañ xam lu leer si lu mel noonu. Waaye xam nañ ne ref bi daaxa nañ ko. Kon mun laa wane news bi lu am la, te Gambians yi dañ si war a kontaan, am si ay programme, ñu si interview tamit ñu nga xam ne ñooy Football Federation bi, ñu push ba gis ne lii mu happen, because lii su happen ne dafa mel ni Gambia mooy win. Waaye dafa mel ni ñun politique moo ñu bëgg a divide, because am na ñu nga xam ne sax nañu Papa Gassama pour mu am lii, because Papa gisoon nañ ko, dañ ko daaxoon fii, ku ko daaxa mooy daaxa ko si referees committee bi. So yii yëpp mu nekk lu nga xam ne mu ngi xew si suñu football, lu nga xam ne dañ ko war a génne si biti, xool the interest of the nation.
Waa Mbye, man first of all li ma wax rek, the selection of Papa Gassama to this position, loo xam ne dafa war a nekk Gambia ñëpp a ko war a puugaroo. Ñëpp a ko war a puugaroo in the sense ne it's just like an athlete of the Gambia being selected to compete among other Africans. Any other African will support his or her nation. And then if you come to like the Gambia, ñun tam loolu dafa war a nekk suñ ite. Dafa war a nekk suñ ite in the sense ne our fellow citizen, suñ doomi réew moo nekk di aspire for that position, he is vying for that position. So su fekkee ne loolu happen na, ñun ñëpp dafa war a nekk loo xam ne kontaan nañ si trop bu baax a baax a baax a baax. Leneen li mooy ñun ñëpp dañ war a xam ne su Papa amee that position, it's a plus for the nation. It's among one of the highest position that a Gambian have ever hold in football in Africa, if my memory can serve me well. Kon nag loolu ñun ñëpp loolu la ñoo ñaan. Amoon nañ fi very good referees, but àgguñ to this level. Play nañ to the highest level, but not to Papa's level up to World Cup. Ñeneen ñi play nañ Junior World Cup and so, but Papa played World Cup, he played Confederation Cup, he played highest difficult games Africa. Demoon naa ba man suma papa dama daan wax ne xanaa ñi dañ bugg a sacrifice Papa, because yenn games yu delicate yi.
Tough games.
Tough games yi moom lañ ko daan jox and mu handle ko to
muy CAF Champions League, muy Africa Cup of Nations qualifiers, World Cup qualifier, because all this time ay Algeria. Because gis nañ problème yi fa la jógee ko, because Algerians yi mënuñoo na digest Papa.
Waaw, gars yi mënuñ ko woon a digest because Papa is somebody who is very much trustworthy when it comes to decision making. Nit moom du dee complete, waaye Papa, I can bet my hand and say ne he does things accordingly to the rule of the football. Regulation, rule and regulation of football. Ñun nag waruñoo àgga to the level, ñun ñëpp a war a support everybody from the ministry, government, Government should put in their support because I've seen that Senegal doing that.
Yeah, dañ ko lobby.
Waaw, Sénégal def nañ ko bi kii naka laati Augustine di bugg a vie for presidency. The government stood firm and see to it ne they want to support until ba Infantino ñëwee Dakar. Si la Augustine step out, then mu bàyyi the current president of CAF mu jiite. So loolu su waree happen ñun suñ area, ñun tam dañ war a gis ne government dafa war a taxaw, ministry, GNOC, Sports Council, dañ war a taxaw see to it ne what can we do to support Papa so that he can get this position. Loolu dafa war a nekk suñ priority with the GFF. Ñëpp a war a taxaw gis ne lii dafa war a happen in the Gambia. If it happens in the Gambia, it is during the time of Kaba Bajo as a president. That is when Papa became the president. That is when other developments have happened. So it's always good to leave a legacy. And that legacy du dee nekk yow yaa ko def rek, waaye du dee nekk sa bos. Daf dee nekk the whole country.
Absolutely.
Waaw, so man foofu laa bugga daal pour ñun ñëpp ñu understand. Ku cee wax daal, article si ñoo binda, ñi nga xam ne mun nañoo binda, nañ binda, nañ binda, ñu share ko ci social media, and then di nga gis ne it will boost the morals, because ñun Papa, ñun ñëpp xam nañ ne moom ak naar yi, su fekkee ne dañoo teg dëgga rek, Papa mooy ñëw on top.
Absolutely.
But when it comes to political side bi, ñun suñ taxaw du baax. Other nations media, they are very strong, but even if we are not very strong as their media is, the potential of Papa with the little media support that we are going to do can boost a lot. So loolu tax ñun ñëpp dañ war a rally behind Papa, support ko pour gis ne daal he is given to that position. And su happen that position, we can even have so many things here in the Gambia, because man gis naa, I think in Kenya or somewhere where they have a refereeing school. Refereeing, nga xam ne benn ex referee moo amee ay xale, dajale leen di leen train about refereeing. Understand nga? So te loolu mun naa happen. I can fully remember, I don't just want to put the cat out of the bag. There was a time that Ablai Sow was, as Ablai Sow, the current GFF referee assessor, he was also aspiring to do that. I can remember. Wow. I've seen the documents even myself. Ablai Sow preparing to have a kind of like a school of refereeing. Waaw, nga xam ne dafa bugg di jàngal xale yi the rule of the game ba pare ak the practicalization of it. Xam nga, theoretical part bi, gars yi, xale yi suñ ko understand, because they are young, they will can easily understand it. And then mu train leen in the field how to practicalize it. So loolu noonu su happen noonu, da nga gis ne at this time sax xëy na sori na ne, because I can remember like 2 years ago bi ma discussé ak moom onto that, ba ma ko wax ne ko yow yi nga def nii, c'est plus, because yeneen dëkk yi, soo demee si yeneen dëkk yi, these are the things loo xam ne dañoo make sure ne ñu inspire xale yi mu dem. Te Papa su ñëwee mun naa inspire xale yi, suy nekk 2 days si week bi sax muy train xale yi sax, te loolu dafa nekk plus. Seetal Mohamed, suñ school boy referee bi, that boy is exceptional. Su demee play si school competition yi, suñ demee in Africa, Mohamed su play rek, everybody watching the game is always pleased and happy. So mun nañoo am yu bëree bëree bëri bëri ko. Soo xoolee, soo demee ci yenn areas yi, comme ci suñ sub wards yi, comme ñu dee am like nga gis warga warga tournament or youth tournament yi, nga gis nit di play, danga dee xam ne kii am na potential to be a very good referee, xam nga. So yooyu lañ war a gën a lifin, nañ gën a fonka daal, ñu support Papa, ñu gis to see to it ne Papa will be given that position. Ñu boole ko si suñ prayers itam. Prayers yi dafa positive torop. Ñun ñëpp ku si julli nga ñaanal ko nag, yal na ko Yàlla may, because nit moom sooy ñaanal sa moromi nit, na la óor ne keneen dina la ñaanal.
Absolutely.
So nañ ko ñaanal ñun ñëpp, ñu gis ne Papa Yàlla def na mu am position bi, te su amee position bi yal na ko jik ba nga xam ne Gambia dinañ si njëriñoo. Waaw.
All right, yeah, because soo xoolee Papa Gassama nekk na ref bu nga xam ne ama coach, comme ni nga ko gisee rek, you know, fuuf na up to the highest standard. Because tey Papa, fu ref mag yëpp dem na fa, because officiate na lii di World Cup bi, te foog naa ne loolu moo gën a nekk di highest football si world bi.
Waaw, fii
Génne na fa cards yoo xam ne ñu bëri ñu ngi ko doon xool, waaw, kii naka la ma defee lii?
Waaw, especially gis nga di man, xam nga ban moo jàpp caught my eye. Benn tey dama dee toog ma xalaat ko, mu ne dëgga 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 dëgga, refereeing is all about guts. It's not about Mame Mbaye ñoo dëkka, it's not about Mame Mbaye ñoo dee campé o ñoo dee ñu su ma defee lii naka la Mame Mbaye di xoolee. It's about the rule and then you have the guts to do it. You imagine, I think in Equatorial Guinea, Gabon, was it the Cup of Nations that was co-hosted?
Yeah, si ñu Equatorial Guinea fana ñoo ko hostoon.
Wow, against, I think it was Mali against Gabon. In the other time, Papa happened to call and give a penalty. I cannot remember the match between kan ak kan la woon, but I can remember vividly ne Papa dafa call penalty in the added minute to give an equalization to, I think, Malians also. I cannot fully remember, but a penalty was awarded. Te su fekkoon yeneen defa referee si la, dañoo give a close eye and then move on. Because it's a host nation. Te the host nation was about to be out or was already out or will be out if they are given that penalty. I cannot fully remember. Waaye itam bi ma gisee Papa call that penalty, ma ne non, dëgg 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 dëgg, góor gi jàmbaar la. Waaw, guts yi mu am, góor gi jàmbaar la. Just like I can fully remember tam bi time boobu noonu Modou Sow mu ngi dëkk ak the vice president of Wallidan Football Club, Adama Hala Samba. But when you see Modou Sow call against Wallidan, da ngaa ne dafa amee something grudge against Wallidan, and it was not that, it was the refereeing. So dañ daan dem ba ñoom seen boppa, su Wallidan gisee Modou Sow si field bi rek, daf daan kind of like trauma to them. Dafa am percentage bu mu daan génnee si ñoom, because xam nañ ne du leen bàyyil an inch, du leen bàyyil an inch. Modou Sow tam daf daan careful ne balaa moo def lu wrong, ñu ne moo Mr President ñoo dëkka. So yooyu noonu yëpp daf ko daan motivate ba nga xam ne daf daan mun a call, joxe very good games. Gambia yàgg na si am good referees. Ñoom Alhaji Faye, Uncle Badou Jasseh, ñoom Lamin Camara, central referees and assistant referees yaa Gambia yàgg na si. Soo xoolee di current pool sax bi nekk di dem on ni, our female referees and our male referees, they are doing fine, they are doing fine. So looloo tax from the ministry right down to the Football Federation, everybody should give a tap on the back to Papa and give prayers and support so that he can hold this position. Loolu because Papa playing in the World Cup, si nga dee xam ne waa ji jàmbaar la.
Trop.
Waaw, waa ji jàmbaar la. Daf dee make Gambia proud, because soo xoolee suy play nii, every other 1 or 2 minute di nga dégg gaay naan di Gambian referee, Gambian referee. Loolu rek amul dara loo xam ne lu raw loolu. Fu suñ tur àgga.
Because, ñu ne la, waaw, ok, nga coordinate all West Africa. Waaw. Train referees yi, you know.
Correct.
You know.
Waaw, soo xoolee, he have the mentality, he have the stuff, he have the physicality, am na lu nekk. Papa tey na, dal na, mun ngaa wax ak moom, mu wax ak yow, xam nga. So I think ne daal ñun li ñu war rek mooy ñu support mu mun a am position bi. Waaw.
All right, thank you very much. Away from ama Papa, ñu dem xooli the other big news bu nga xam ne rek coach moo génn ama démba foofu si biir lii di ama Banjul. Comme ma ko waxee rek, lu nga xam ne yàgg nañ di ko ama xaarandeku foofu si biir lii di Banjul. Ndig Banjul nekk na réew mu nga xam ne gox bu nga xam ne benn pitch moo fa nekk, mooy Banjul KG5. Gis nañu nag ne yàgg na yusuñ ko, because lu ko yaaxal rek mooy ne amuñ ama that pitch pour mun a play foofu si biir lii di Banjul. Waaye comme nuñ ko waxee rek ci social media yi rek, ne ñu nga xam ne ñoom ñoo ko waroon a def, defuñ ko. Waaye nag gis nañ ne ama njiiti réew mi moom nag ñëw na taxaw jox leen lii di pitch boobu noonu. Nit yi nag ñu bëri am nañ seen own opinion, ñu bëri ngeen ne waaw, election moo jot 2026, you know, mu ngi koo def ndig lii. Waaye ok, nañ xool si benn side, even su fekkee ne election la sax, mu def ko sax, def na ko at the right time mu nga xam ne xale yi Banjul yi soxla nañ ko, even outside Banjul, because league bi dañ ko doon play foofu si biir di Banjul. Kañ la league bi gëj a play foofu si biir Banjul? Mënuñ koo xam, because amuñu playing ground. So ñan ñoo ko waroon a def? Ñan ñoo dem FIFA uti xaalis, ñoo teg ne dañ war a jagaraat park si? So loolu seen responsible la woon pour ñoom ñu def ko, waaye nag defuñ ko. Gis nañ nag ne Banjul Sport Committee jóg nañ dem uti ndimbal, jaaree through the Ministry of Youth and Sport, eggas foofu si président bi, mu ubbi bunta yi, indi leen lu mel ni. Yaakaar naa ne tey lu ñu war a def rek mooy ne gërëm président bi bu baax a baax a baax a baax. Di ko nit ki su defee even 1 minute Si lu nga xam ne lu baax la, coach, gërëm ko si loolu, because tey am nañ yaakaar ne tey parks yu bëri tey ñu ngi am difficulties of ground. Tey Banjul safara na Banjul. Who know who is next? Gars yi Serekunda East mun nañoo jóg, gars yi Serekunda West mun nañoo jóg, gars yi Bakau mun nañu, because yëpp si réew mi la. Dem uti ko ne ko, "His Excellency, ñu nit loo defal Banjul, bëgg nañ nga defal ñu ko." So at the end of the day, kan mooy benefit? Réew mi ñooy benefit. Because na ok, lii xaalis la, du xaalis si nguur gi, mun nañ koo defal parks yi yëpp. So foog naa ne tey éene bi mooy ne nañ gërëm nguur gi through the Ministry of Youth and Sport, ñu nga xam ne ñoo facilité ba gis ne Modou Moussa Njie, the president of Banjul Sport Committee, am na this artificial turf pour mu mun a ñëw ñu lal ko foofu si biir Banjul, football dellu foofu si biir Banjul, because Banjul lu fa play football dafa bëri. Third division beeg, you know, second division ko doon play, first division ko doon play, school su fa nekk dañ doon use park bi, nawetaan dafa use park bi. So loolu yëpp dafa demoon ba dee, because ñu ñoom play foofu sax, it was a risk, xale yi mun nañ faa gaañu ko. So foog naa ne su fekkee ne président bi ñëw na, take over, indi lu mel nii, nañ ko ne jërëjëf His Excellency, te yeneen zone si tamit dem noki buntaam ne ko ne, "Look, Mr President, du Banjul kese ngay yore, réew mi yëpp nga amee. So ñu nit lu Banjul am, war nañ ko mun a am."
Waaw Mbay, man di kontaan rek ci li Banjul am. Li tax ma ne dama kontaan si li Banjul am, Banjul, they have only one recommended playing field, football playing ground. Benn rek lañ am. Mooy di GFF biñ dee use as a league game. And Banjul as a city, capital of the Gambia, to have only one football field sax was not something, xam nga, lu nit mun a imagine la. Waaye comme happen na noonu, léegi su football field bi nekkutee, the field is dilapidated, baaxatut. Léegi su fekkee ne field bi baaxatut, léegi lan mooy solution bi? Dañ war a xaar ba election romba, président war a door a intervene? Parce que nit ñi tam soo dee wax yéen ay da nga war a xalaataat ne ndax dañ war a xaar, dañ war a stop xale yi from playing Ba after election.
ba after election. 2026.
Président bi su dee dafa win mu continuer door a defaraat, su ko defee ñu ne, ah, daf ko defar after election. Loolu lañ bëgga. Looloo tax am na yenn kaddu yoo xam ne soo ko dee def daal, foog naa daf dee jar a xalaat. Nit nag moom opinion am la am. Moo xam lu tax ñu ne politique la ko defee, waaye man ànduma ak loolu. Man li ma àndal mooy président gis na ne dafa am pour intervene in this position. The youths don't have a playing ground in Banjul, and as they went and sell their project to the president, the president see it viable ne I can intervene and make sure ne this thing, give them a solution of making sure ne they play, they have their playing ground back to them. Mu def ko. So te def na ko. Ñun nañ wax président bi ne ko jërëjëf, jërëjëf, waaye warut a em fii. Warut a em fii. Li président bi def dafa war a nekk an eye opener to all administrators, all philanthropists, that if you can help a community, do it. Especially the KM region. The KM region needs a support. KM is constituted of five zones. These five zones, majority of the teams in the division, most of them are in the Kombo. And in this Kombo is where we can hold our league and then take the football back to the community. Loolu su happen rek, everything will go on smooth. In Brikama, we are seeing we will be having possibly like two football fields by next season that we are to use in the West Coast region. The Dutch Lion Field and the Brikama Box Bar Stadium. Those will be good. And then, léegi su ñëwee to KM, KM ñaata fields lañ fi am? We have five zones that have Waaw, five zones that we have.
Mboyo field ñu ngi ko jagal.
But tam soo demee right now ci fields yi yëpp a ngi green, mu ngi rafet. But after the nawet, after the rainy season, dañ dee dugga to problem of watering. Now, what can the councils do? Let council help in coming up to dig boreholes with very strong or very big capacity of pumping machines. Suñ ko amee, ku nekk dina mun a hold his field back to standard. Nga gis ne football will be taken back to the community, thereby everything will be easy for the teams, expenses yi ñu dee duga ak yeneen ak yeneen ak yeneen. So loolu noonu su happen ne everybody mun ngaa wàcce liggéey sax, o a day like Saturday tey rek da ngaa ne, ah, 4 o'clock daf ma fekk si park bi.
Da ngaa teel a pare. Mun ngaa wax sa jabar ne ko su dee dina teel a pare añ waaye, because 4 o'clock dafa ma fekk maa ngi dama war a génn by 4 o'clock. So te da nga war a añ ba four, before 4, da nga war a añ before 2, nga prepare sangu, julli, prepare naan benn kaas, second, first, second rek dem Serekunda West seetaan yi. Da ngaa dox sax dem yaa sa morom yi. Waaye loolu sa happenut. Soo xoolee match si ñu ngi start 4 o'clock. Man su ma dëkkee Serekunda West sax bugg a dem East, ok, East amut match sax, ne Brikama la, the traffic condition will always make you late. One, two, distance bi dafa sori ba nga xam ne match bi su startee 4 o'clock, yow time bi nga jógee sa kër bay àgga, su moytut first half bi jeex na. Léegi-léeg nga bugg a dem sax nga ne ah, du ma mun a dem. Waaye bu njëkk bi da nga daan wàcca liggéey, lonko sa baag, dem straight ci football field bi, dem seetaani match, dem ñibbi. Understand nga? It's true, the climatical condition bi léegi dafa tax bi nga xam ne time schedule bi dafa change. Waaye time schedule bi tam GFF dañ ko war a put into consideration. When we have longer days, the matches can be taken from 5 o'clock to 7 to allow people to come, because dafa
Waaye mu depend on ne am nañ light.
No, 5 to 7. When we have longer days, 5 to 7 du lëndëm. Du lëndëm, di nga play match ba mu jeex, nit ñi dem ñibbi. Waaw, su fekkee ne we have shorter days, there you can start by half past 4.
Ba 6:30 mu
To also, waaw, to also reduce the heat onto the players. Su ko defee ñu start half past 4, half past 6, quarter after 6, match bi jeex na, nga dem, ku nekk dem ñibbi. Waaye su loolu happenut rek, dafa nekk always pour nit ñi ñëw ci match si. Banjul sax ak with the new turf sax, schedule si daf dee difficult. Dafa difficult. Xanaa suma team di play, Mbay mu ngi play Banjul tey, man maa ngi liggéey Banjul, ma wàcce rek jël taxi straight to the football park. Loolu rek moo ñoo mun a dimbali. Waaye di wax président bi ne ko jërëjëf.
Après ama Modou Moussa Njie mooy président yi ama Banjul Sport Committee. Moom nag dafa ama am ngërëm bu nga xam ne rek ne dina ko def si ñu nga xam ne ñoom ñoo taxaw ba lii am foofu si biir lii di Banjul. Comme mu ne mu ngi gërëm comme ñu em ni ku mel ni ama vice président bi, kii di ama Honorable Mohamed Jallow, chairman, chair of the fundraising ama commission, Minister Bakary Badji, Youth Minister of Youth and Sport, Minister Musa Drame, President Advisor Momodou Sabally, Honorable Yaya Kujabi, ben tey tamit ak Banjul City Council, National Assembly Member of Banjul, NPP Banjul under Honorable ama Ousmane ama Wada. Mu ne ñi yëpp taxaw nañ ba gis ne daal lii dina mun a xew foofu si biir Banjul. So mënuñoo dem te ñoom gërëmuñ ñii ñu nga xam ne ñoo tax ñu am lii, because wax dëgg Yàlla métti woon na, xamuñu woon kañ la Banjul doon am turf. Ñu doon xaarandiku nag, ñu nga xam ne dañu waxoon ne dinañu indil turf, waaye benn tey gisuñ turf bi. Turf bi nag jamono bi am na, te ñii ñoo tax mu am foofu si biir di Banjul.
Waaw, di waxaat moom Modou Moussa ne ko nii he is on the right track. Su la nit defalee taranga, danga ko war a jiw taranga, nga gërëm ko. Amuloo loo ko wax, waaye nga gërëm ko. Am na ñoo xam ne defuñ ko because pour nga gërëm leen, waaye danga ko war a gërëm, nit ñi ñëpp xam ne kii moo ma defal lii. Ñëpp applaud ko. Leneen li mooy Mbay, dëkk bi fii su fekkee ne nit ñi dañoo suul jëf, du dem.
Mukk.
Ku def lu baax dañ ko war a wax ci kaw.
Absolutely.
Ñëpp dégg ko. Keneen emulate ko, ñu waxaat kooku tam si kaw, keneen emulate ko, noonu mooy tax mu dem.
Dañ soxla, dañ soxla, dañ soxla,
dañ soxla affaire bi. Te Modou Musa is a président boo xam ne he is presentable one, two, daf dee déglu, ku teey la. Daf dee déglu. Ba pare moom si boppam daf dee jëflante ak yeneen ñeneen ñoo xam ne yëg nga oo yëguloo, waaye ñeneen daf dee jëflante ak ñeneen. Loo xam ne tam ndimbal la. So moom xam na lan moo nekk si yëfi ndimbal. Loolu moo tax su amee jaaxle, am na ñu dee daw di dem si moom. Man suma boppa am na time about my team, I went to him and he did it. Waaw. Waaw. So ñun ñëpp dañ war a gis ne Modou Musa li moo def noonu ak ñi nga xam ne dañ nekkoon ci committee bi, welfare committee bi, gis ne affaire bi successful na, ñu ngi leen a wax jërëjëf. Bu mu em si bii rek, dañ war a push Gis nga, ñu am a collaboration between the Gambia High football field bi, ñu seet nuñ raise standard bi, o St Augustine's football field bi.
si yeneen
Because yooyu ñooy football field si foofu. Nañ seet nuñ ko defaree bu baax. O another discipline, that is the basketball Basketball court bi, Mane Sila, ñu defaraat ko. Basketball is reviving. Ñu defaraat ko bu baax, nga gis ne all sports discipline within the Banjul community is lifted to that standard, because it's Banjul. Soo waree ñëw léegi nga ne da nga war a ñëw play si, bu njëkk bi nga ne the mayor of Dakar is bringing a team to play against a team in Banjul. Mayor and mayor bilateral relationship. Xam nga, in sports ñu ne léegi dañoo am football, dañoo am basketball, dañoo am. The first seminar will be happened in the Gambia. Or happen na in Senegal, we are now coming to Gambia. You think ne Gambia with that dilapidated field la ñu war a hostee suñ gan yi pour ñu play? Daf doon war a métti torop. So ñu ngi waxaat président bi ne ko jërëjëf pour intervention bi. Léegi dañ war a seet stretch to hand to other angles. Beneen football field o beneen basketball court bi. Président.
All right, thank you very much, coach. Away from that, ñu dem xooli kii di ama Aliou Fadera, sorry, bàyyeekoo foofu si biir lii di Como 1907, dem foofu si biir lii di ama Sassuolo foofu si biir Italie. Control mu ngi ñëw mi yàlla image yi, vidéo su nga xam ne rek ne moom la ndaw li doon wàcca foofu si biir lii di ama Italie. Moom mii di ama Aliou ama Fadera, former Real de Banjul ama player bi, ak lii di agent bi kii di ama Seyhu ama Seydi, mu nga xam ne, you know, mu ngi def everything possible for this boy, because waxtaan naa ak moom, wane na ma ne, you know, Como dinañ ko jëliwaat, waaye ama Aliou need playing time, te, you know, su demee Sassuolo dina play. You know, mu ngi toogoon foofu si biir lii di ama Como, amutoon that playing time, so it's important pour mu dem am club bu nga xam ne dina am that playing time foofu si biir lii di ama Italie. And lu nga xam ne xew na, Sassuolo mu ngi play Serie A, it's a very good team.
Mbye, the development of a youth footballer or a youth sportsman, continuous activity. If it is a footballer, you need to be playing. No matter where or no matter what, you need to be continuously playing. Continuous competition boosts your confidence and your capability. Sa morals daf dee high if you are playing continuously. But sitting in a team, man maa ngi Real Madrid, si bench bi nga dee endu, soo accumulate ñaata minutes nga play for the whole league, ñu jox la nga sol medal for the whole league. Soo ko accumulate minutes yi nga am yëpp, munta àgga 200 minutes o munta àgga 1000 minutes. Yow nga foog ne win nga league noonu, kan nga nax? Sa boppa nga nax. So man, I support the idea of Alieu Fadera going to Sassuolo. Sassuolo is a very strong team. It's a team that always give hell of a time to the top teams in Italy. So ñun, man loolu noonu dama ko support bu baax. Alieu is still young, amul dara lu moo lose, te nekkut ne dañ ko jaay. Suñ ko jaayee sax, he's going to, waaw. So moom, if he wants to go back to Como, it means he have to fight tooth and nail this season to show out his qualities and capabilities. I know that Fabregas have strong faith onto him. But he need to strengthen his, tie up his buckle and make sure ne mu pare pour wone ne moom he is going to make sure ne he is going to win back his position in the Como starting lineup. But this year la ko war a wone, season bi di ñëw nii with Sassuolo, mu play to the best of his ability. Waaw, su loolu happen rek, loolu moom mooy dimbale the whole preparation for him to get back to Como, because su performut bu baax rek, he will be put into the books. He will be going back to Como and then he will be put into the books. Ñu ship ko out to another club. Waaye du performance bi baaxee, mun naa am sa biir January gars yi request ko back. Mun naa am, depending on the contract, the loan documentation. Su fekkee ne dañ ko joxe for the first up to January, su performance bi baaxee, mun nañ ko wax ñëwal, or suñ ko joxee for the whole season, performance bi su baaxee, nobody will tell him he's going back to Como and then compete again for his position.
All right. Thank you very much. Away from that, ñu dem xooli Gambian players yu nga xam ne kon in action si UEFA Champions ama League playoffs yi foofu si biir lii di ama Europe, ak benn pre-season mooy kii di Musa Barrow, Al Tawan dañ doon play pre-season foofu si biir Holland. As of now ñu ngi foofu si biir Holland, ñoom ñoo win. Musa def a brilliant assist foofu si biir lii di ama teamam boobu noonu, ñoom ñoo mujjee win UEFA Champions ama League bi. Gis nañ ama round two ama second leg bi, Rashid Njie play na full 90 minutes ak lii di ama Club am bi RFS ñoo diggante ak Malmo. Malmo is a very good team. Malmo nag ñoo secure dóor leen 1 goal to 0, an aggregate of 5 goals to 1 in favor of Malmo. Malmo qualify na pour Champions League bi, so automatically ñoom ñu ngi dem si Conference Cup bi la gars yi di dem, mooy ñoom ñii di ama Rashid, not bad pour ñu gis tamit Rashid ak gaayam yi dem play foofu.
Rashid.
The other one moom mooy kii di Abdoulaye Ama Diallo, mooy Jamano sa verte, ñu nga xam ne rek ne ñoom ñoo play seen diggante ak ñii di ama Victoria Plzen. Ñoom ndam dañ lose seen match bi, very minimal rek, lu ndaw la, 3-2 aggregate la gaay ñaakee. Ñoom it automatically lose nañ spot bi pour Champions League bi, waaye dinañ qualify pour ama Conference Cup bi, so which is a very good move pour kii di ama Jamano ak kii di ama Rashid. Lu mu bon bon dinañ am suñu players yu nga xam ne dinañ leen seetaan si dis ama UEFA Games.
Well, it's the same as li ma doon wax rek, that they need to be competing. Competition bi nag to the highest level, that is the Champions League, Europa and Conference, European Conference. So léegi suñ amee players yoo xam ne they are competing at that level, mentally they will be prepared for the national team. They will not be scared of any type of competition. So because club competition moo dee gën a tactical, moo dee gën a delicate than national team competition, because variations yi in the club competition daf dee bëri, daf dee bëri ba nga xam ne yëpp nga war a mun a master pour mun a bokk 100%. Tactically, mentally, xam nga yooyu noonu yëpp. Waaye thank God that nowadays, bu njëkk bi dañ daan wax Idrissa Sonko, Jato Ceesay, Sefo Soli. Léegi da nga compter abundance who are competing in the European top three leagues, top three competitions yi. That is the Champions League, Europa League ak Europa Conference bi. Suñu amee players yuy compete to that level, meaning ne we are on the right direction.
Absolutely.
Gambia is still a small nation, but small nation in the sense of the size of our country, but footballing wise, soo xoolee suñ players yi, technically they are gifted. They can do whatever that another player who is being shouted at mun a def. Waaye itam lu nekk rek gradual la, stage by stage. Then di nga gis ne dinañ dem ba tollu foo xam ne Gambia, suñ players yi dinañ leen gis to that scene.
Absolutely.
Dina nekk because expectation xale yi nekk di génn di dem di play si biti, gradual la, di nga leen gis ñuy grow. Where is Mohamed Bajo today? Xam naa ne dinañ ñëw ci topic am.
Transfer.
Waaw, soo xoolee ñoom Musa Barrow, fan la gaay njëkkee? Barrow léegi su ñëw play Gambia, su gaay xoolee ba gis ne Musa Barrow is among the opposing team must have to take 1 or 2 minutes in discussing how to stop this man, what is his strength, what is his weakness. Loolu moom foog mu xam. Keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen tam noonu la. So suñu amee players su mel noonu, war nañoo mun a door di wax ne ñun we are growing as a nation, as a footballing nation. Te xam naa ne time will come and everybody will see that.
Okay. All right. Away from that, ñu dem xooli Yankuba Minteh, change number, coach, from the number 17 jersey. Léegi Yankuba dina wear the number 11 jersey foofu si biir lii di Brighton Football Club. Yankuba.
Waaw.
You know, léegi nag is among the top players foofu si biir lii di Brighton.
Waaw, pour woon la rek, there are certain numbers yoo xam ne a supplementary, like koo xam ne he is not considered to be an integral player within the squad. Very rare ñu jox la number boobu noonu. It's not like ñun Serekunda fii, Serekunda sax daf dee jafe ñu jël suñ number 10 jox ko koo xam ne waruta nekk koo xam ne dafa start o waruta nekk koo xam ne kuy bokka full time. Waaw, so Minteh moom daf laa woon ne la gars yi dañ fu mu nekk ñu ngi ñoo woon ñen ñu he is somebody being given that respect. And then he is somebody koo xam ne will be very important to them for this season coming.
Absolutely.
Waaw, suñ demee ba change number am bi Number 11 in every team, anyone who wears number 11, there are certain numbers yoo xam ne player bu ko wear in every team rek, he's a very respected somebody.
from 17 to number 11.
Te Minteh, soo xoolee last year being his first year in the Premier League, he did wonders to the team. He did wonders. The minutes accumulated, how many passes he did, how many interventions he did, how many goals he scored, Xam nga, he's somebody koo xam ne he's growing. So loolu tax nañ ko gën a ñaanal rek. Si di moo ñu ñaanal ko, the more he be in the football, the better for the nation.
Yeah, lan lañ expect si Yankuba come this season? Because gis nañ last season bi, you know, lu mu wone with these big clubs. You know, big clubs yëpp Yankuba dafa wone boppam. So lan lañ expect come this season boo xam ne léegi mature na, xam na league bi, because play na fa four season?
He's still developing. He's still developing. Nañ ko ñaanal rek mu dem injury free. He's somebody koo xam ne he's very ambitious. Soo ko xoolee su dee play, suñ ko dee change sax, sometimes du ko dee neex. Pour won la ne la he's still young, dafa bëgg a continue on playing. Comme li ma fi wax rek, xale yi da nga war a soxla di play always, always, always. In that playing always, always mooy feeñal sa potential. Léegi potential bi moom mu ngi fa. Léegi pour confidentiality, that is, you need to be playing always. Playing always keeps you stable mentally. So loolu noonu ñun suñ amee Yankuba muy play, te Yankuba by next season, comme li nga wax, last season dafa disturb the first division, the elite teams. All the elite teams, Yankuba daf leen jox hell of a time. Now, when we come to this season, he will know which stadium is the hell, which stadium is this, who is this player, what and what and what shall I do. Moom si boppam dina door léegi di prepare boppam mentally towards every big game. Dina xam lan la faa fekki, lan laa expect and naka la ko war a defee. Te loolu noonu, I am very sure ne he is doing that. He started learning and he is learning very fast. Let's just pray ne he is injury free. Inshallah, we will see Yankuba will always be flying our colors in the Premier League.
All right. Away from Yankuba, ñu dem xooli ama kii di ama Mohamed Bayo. Comme ni ñu ko waxee rek, officially sign na ak ñii di Red Star Belgrade, bàyyee ko foofu si biir lii di ama DAC. Jamono bi 20-year-old defensive midfielder bi put na pen to paper, 4-year deal ba June 30, 2029. A very promising young player.
Waaw, Mohamed Bajo. Waaw, man, he's one of those people that I always say ne he's among the players yoo xam ne soo leen dugalee sax in the midfield of Real Madrid, Barcelona and any elite team, soo ko dugalee in that midfield, I'm pretty sure ne Mohamed Bajo will prove himself because the touch is there, the intelligence is there, and the fighting spirit is with him. So it's no wonder that we see him sign in Serbia for that big team enough in Europe. Red Star is not not It's not a small club in Europe.
Absolutely, it's It's a big club.
Beaten, foog naa 1992 moom moo winoon Champions League bi, if my memory serves me well, against Marseille. Red Star Belgrade, time boobu noonu di Yugoslavia lifin bi la woon, Balkan contingent bi. And that Red Star, it's still the Red Star that we know because it's the biggest team in Serbia. And it's a team that always wins league or FA Cup. And the team comes regularly into Champions League football. Te su ñëwee regularly Champions League football, dañ dee gis performance bi mu dee def. So Mohamed Bajo, we expect to see him in the Champions League with fruitful results this year, inshallah. And we hope ne he will fight and cement his position in the league and the Champions League competition.
Ok, all right. Ñu xooli Musa, nekk clubam bi ak foofu si biir lii di ama Holland. According to Saudi newspapers yi, Musa look happy, you know, shape, focus, ready pour new season bi foofu si biir lii di Saudi, because help na club bi dem play lii di ama seen UEFA Champions ama League bi foofu si biir lii di ama Asia, ñu dem ba semi final, ñu knock leen out, and Musa play very big part si Al Taawoun, because gisoon nañ fi rumors ne Musa dina génn Al Taawoun, you know, waaye Al Taawoun xelaatuñ pour bàyyi Musa at this stage.
Waaw, ku nekk, Al Nassr dañoo am Cristiano, dañoo am Sadio Mané ak yeneen stars yi nekk foofu. Al Hilal, Al Ittihad, ay ñoom Mitrovic ak yooyu noonu. Club bu nekk am na sa star.
Koulibaly fële.
Waaw, club bu nekk am na sa star. Al Taawoun nag, star yam mooy Musa. So mënuloo am star ba pare nga bàyyi ko mu dem pour lan? Koo xam ne ñëw na mu yóbbu la foo xam ne musuloo faa dem, boo musuloo koo expect, mu yóbbu la ba Asian Champions League bi Semi final.
semi-final.
That's a plus. Kooku da nga koo keep pour seet lan nga mun a yokkandeku si moom, su ko defee nga mun a gën a sori, Than last year fi nga em. Te gëm naa ne Musa, comme li ma dee wax rek, su gaañuwut, potentiel bi mu ngi fa. Lu gaay yëpp mun, Musa mun na ko. Musa bi moo gën a nekk xale, si la doon tocco ay Inter Milan, ay AC Milan, ay big teams, ay Juventus yooyu, ñu ngi ko seetaan ci Serie A bi. Léegi bi mu demee ba nga xam ne boppam bi toj na, nekk na experience, am na that, gather na that lot of experience.
Score Saudi, ah.
Crucial games daf dee pop up, loo xalaatut mun na, daf ko dee def. So amuñ daaw daal, nañ ko gën a ñaanal rek comme ni ma, because soo gisee maa dee insist, soo gën a ñaanal mooy mu dem injury free. Football, sa number one enemy mooy injury. Footballer, sa number one enemy mooy injury. Mun ngaa dem down sax, waaye loolu momentum la, daf dee jël time rek nga blow out waat. Waaye injury bi moom daf la dee keep out for long. Soo ñëwee da nga dee dishape, balaa ngaa jëlaat shape daf dee yàgga. Understand nga? You can only be lucky that you get out and then come back and click to continue. Waaye Musa moom, xam naa ne he is somebody koo xam ne they started preparing before going. Even Yankuba, we saw it on social media. Back home here, they Yeah, they go to the gym, they go to the beach.
fighting harder, si gym bi, si
Xam nga, they work it out as a team, as friends. They discuss, sit and work out. Ñoom xam nañ, dem nañ ba gis lan la leen professional level bi mun a jural. So su loolu nekkee ne ñoom xam nañ lu mu leen a war a jural, gis naa ne daal gars yi war nañoo gën a fonk affaire bi, nañ leen gën a ñaanal ñun suñ players yi. Waaw. Ñun players yi.
All right, ñu xool Yaya Bojang, former Real de Banjul central defender la, mu bàyyeekoo fii dem foofu noonu si biir lii di ama Odense. Moom mi di ama Yaya, according to statistics bu nga xam ne jot nañ ko démba, you know, Yaya plays only 26 minutes, coach, only 26 minutes play, te moo deputize kii di James Gomez, di Gambian central defender. After loolu yëpp, Yaya moo nekkoon the highest rated player pour Odense, just play 26 minutes, mu am 7.0 rating, mu am 39 touches.
Waaye
Ak pass accurate 93%.
Waaw, Mbay, weesuwut liñ fi wax. Xale yi ñu ngi leen a export, xale yi ñu ngi wone seen boppa. Xale yi dinañ nekk fortress team in Africa here, depending on how we are going to manage the government intervention in taking care of our national team. Su loolu happen rek, di nga gis dinañ mun a prove a lot, a lot, a lot. Team management bi, loolu dafa war a happen bu baax a baax a baax a baax. The inclusion of the ministry taking wholly solely responsible of our national team. Nga gis ne any team that is getting out of the Gambia here will be put to that magnitude of preparedness. Dina fekk prepare nañ bu baax. Su ñoo génn pour dem competition rek, dafa dox. Nit ñi dafa war a nekk foo xam ne puugarukaay la, national team la kii, hey, dañ oo Mbay national team, loolu rek ambassadorship la. So loolu noonu, su nit ki waree dem ba nekk at the helm of that position, ñun ñëpp dañ si war a jàppa bu baax a baax a baax pour gis ne ñun suñ players yi, dat Yaya boobu noonu nga wax léegi, if Yaya can come and deputize for 27 minutes and become the highest rated player, what kind of performance do you think ne he was doing? Loolu nga xool ñaata percent la am tam in ball passing, passing accuracy, 93 something in ball accuracy passing. So kooku noonu da mu laa wone la ne if he is given more time, ba mu dugga dal, xam ne man maa dee maay start léegi, kon nga xam ne kooku war naa mun a def a better rating than 7 bi nii, mun naa dem up to 9. Yaa ngi understand? Su demut up to 9 sax, but he can still keep that 7 position or 7.5, 7.8 to that level. Te loolu lañ soxla. Football léegi xale moo ko def.
Absolutely.
Waaw.
Absolutely. Right, coach, ñu xooli Tidiane Jaiteh Academy. Right now ñu ngi foofu si biir Norway. According to reports, three game lañ play, ñu score 43 goals. Loolu naka lañ ko mën a waxee? Ndax football nekkul Holland, ndax xale yi ñu yóbbu ñu leen ëppa doole, ndax nu mu fa demee? Waaye, you know, ñooñu ëppa bagage, ñooñu ëppa facilities, ñooñu gën a dal xel. Waaye xale yi ñoo leen daxa football.
Waaw, du ne ñoo leen, gaa yi ñu ëppa bagage. Gaa yi ñu xëj na Gën a dal xel.
gën a dal xel.
Gaa yi ñoo ñu gën a prepare. Waaye tam ndax ñoo ñu ëppa talent? Ñun suñu xale yi fii, da nga dee dem si training ground, nga dem seet, nga gis xale mu kick ball si kaw, Su ko contrôler, ball bi du bounce out, dafa tege ci suuf trap. Loolu rek pour wan na ne la di gifted talent in the kids.
Yeah, because I could remember Elite Football Academy bu ñu ñëwee fii in partnership with Global FC Football Club bi. Dafa am kenn ku du liggéey, mu ngi liggéey fii, how to call it, is it Stoke City or Everton? Yeah, si gars yi seen kenn si gars yi. Dafa doxantu si bij bi rek, dafa ne xaaral mu dox si bij bi, mu fekk fa boy di play football nga. Bu mu ñëwaatee, dafa ne gars yi ne ma ne man lu ma fi gis dafa yéemu. Mu ne ma imaginal ñii ñuy play si bij bi, ñii nekkuñ footballers. Waaye ñii lu ñoo def bool, moom dafa yéemu si bij bi la egga rek, mu ne moom dafa yéemu si
Mu gis gars yi yëpp, yeah. Yow pour wan la rek ne la ni talent bi mu ngi fii, dafa des rek ci ñu bëri family issues ñoo dee tax ñu teel a bàyyi Ñeneen ñi gaañu bu ndaw boo xam ne the treatment was not properly done, mu bàyyi.
football.
Su demee ba affaire bi after gaañu boobu noonu daf di wér ba nga xam ne after all du dee feel pain, dafa dooraat di play, waaye du am di zeal to play back in the national league or difin da nga gis muy playantu ay nawetaan o warga warga. Loolu rek su ko defee dañoo ne boy kii dafa over mun a play. Waaye dafa lifinam demande. Léegi yeneen ñi family matters, da nga nekk di only breadwinner in the family, understand nga? Yaa ngi dem play football, sa papa mu ngi mag, family bi mu ngi mag, munatuñ laa jox yeneen, munoo yow nga foog nga fa am pour stop football bi pour mun a indi dara si back to the compound. Waaye pour wan la rek Tidiane Jaiteh, xale yi li ngay defoon ci Norway Cup bi is something similar li gaay di def nii right now in Holland.
No, so binde Norway la waat.
Norway la. Ok, so li gaay defoon rek la ñoo repeataat. Nañ leen ñaanal rek this time round ñu indi cup bi. Waaw, ñu indi cup bi. Xam naa ne no wonder ne they are doing fine, and Tijan also is a little is experienced. He knows what the requirements are to play at to that level. He knows how to nurture youngsters because he was given that platform. Jaar na si ba gars yi nurture ko ba mu nekk one of the most important players in our national team. In the under 20 and in the national team, he was one of the most important players. So su ñëwee ba nga moo xam moom Waaw, moom mu war a léegi am dajale ay xale ñoo xam ne moom moo leen a war a take care, dina xam naka la moo def Waaw, dina xam nu moo def pour motivate leen, pour give leen chance pour gars yi perform to the best of their abilities, because nurturing xale nag dafa métti, métti wut.
academy. Every year mu yóbbu leen Norway.
Soo xamee yoon bi doo métti wut. Soo xamut yoon bi nag mooy nga dee forcé ne dañ war a win, dañ war a win, dañ war a win, te it's not about winning. Grooming of kids du dee nekk about winning, it's about understanding and let them enjoy to do what they want to do. Waaw. Waaye soo ko buggee based on dañ war a win, dañ war a win, dañ war a win, and the skill or the nurturing is not properly done, they cannot win. But if the skill and nurturing is done properly, dinañ win. Waaw.
All right. Thank you very much. Léegi nag ñu dugg away from Gambia, ñu dem xooli Nicola Jackson. Mënuñ koo génnee Gambia, comme ni ñu ko waxee, Banjul boy dellu si after winning ama trophy bi foofu si biir lii di ama Club World Club bi, dóor ñii di PSG, dóor leen dóor yu métti. Moom it Nicola Jackson, coach, yaa ngi gis vidéo yi sa kanam. Ñu bëri dañ surprise ne Nicola mun naa dóor affaire yi te fii Odela Banjul hunting non xam nga soo yii rek moo leen war na ne booy bi yàgg na Banjul, play na lii ba sona Banjul, xam na lii ba sona.
Waaw. Jackson Jackson fo naa Banjul la juddoo.
Yeah, xam na lii.
Juddoo Banjul, màggee Banjul ci street si Banjul. Number one thing mooy foog nga bokk si yeena dañ ne loolu sax léegi loolu amatul.
Moo tax ñu bëri buy sëy muy tegali dañu ne waaw, kon kii mun na lii.
Waaw, yi ma laa wax si nii mbay mooy woon Banjul ñaari affaire yi nii, ñetti affaire la sax in Banjul: pakin, hunting, gese. Te gese bi time boobu noonu fanti la ak rainbow. Ñi dëkk Banjul mag yi xam nañ li ma wax. Den nga am pakin bi, nga am hunting bi, waaye léegi hunting bi dafa dominate. Gese bi la Gese bi laa gis ne mu ngi die out.
dominate.
Waaye te ñun gese bi lañ daan gën a feel. Waaw, awsa yi ak seen gese ak pakin bi. Waaw, booy olof yi pakin bi, gese bi nii daf daan over ne fanti ak rainbow. Rivalry bi loolu dafa neexoon.
Léegi xam ni hunting baa ko jël.
Léegi hunting bi moo jël.
Odile lañ yow.
Odile ak Ekumbaba.
Ekumbaba.
Waaw, ak yeneen yi xaw ma gon sot kirib karab nii yee yooyu ñoo xew léegi. Te kii time bi mu tombee time yi.
Dafa naa fii bu mu demoon bi audit la.
Waaw, bi time bi mu tombee mooy time yi hunting baa ngi am doole. Time boobu la juddu, mu màggee ci biir society yi, ci hunting society yi nii ngeen am nekk si koñ bi, xale yi ñuy ut saaku liñoŋ takala ak poti tomate, ñu wër si dëkk bi nii dellu si waat. Ba nga mag nga integrate sa boppa si yeneen coppies yi. Xam nga, so yooyu noonu yëpp pour wan la rek ne la ni gars yi dañ nekk loo xam ne hunting bi dafa nekk loo xam ne something loo xam ne is Dafa dugg si seen système bi.
Dafa dugg seen yaram bi. Bugga naa nga laal fa tuuti rek balaa ngaa dem, because benn moo ñu dese mooy Senegalese election bi, bugga naa ñu faram-fàcce si.
Waaw.
Dem nuyu Xaadim Rasul, moom soo laalee Jackson rek laal nga ko. Waaye pour wax ko ne rek Jackson suñ Jackson la. Alright, gis nañ lu bëri social media bi, ñu bëri di attaque Jackson, di ko ne noo warul fee ñëw, du patriotique, dafa génn Gambia dem play Sénégal, you know. So at times it doesn't make any sense.
Waaw, waaw, Mbay, xaaral rek.
Mun nañu am seen naxar la gaay am pour wax. Waaw. Ne dafa war a playal Gambia. Waaye, you know,
We respect everyone's opinion. Boobu benn la.
Na tamit, you know, the sector nu di si demee arrangé wul ko woon, dem na fu nga xam ne everything mu ngi take in order.
Mbay.
Jaxaral nañ ko, am na lu mu bugg a dem na play football.
Mbay, we can say ne he is like somebody koo xam ne dual citizenship la am. Juddoo Gambia, sa yaay nekk Sénégalais.
Papaam nekk
Papaam nekk fana Gambian la xawma, whatever it is.
Lu mu nekk la.
Waaw, waaye nañ ne dual citizenship. Léegi he have the choice to choose Senegal. We will want him to play for Gambia. Loolu moom mooy loolu lañ doon wa bugga. Waaye jël na léegi play Sénégal. Ñun am na ñeneen ñoo xam ne juddoo wuñ
Gambia di play Gambia.
Juddoo wuñ Gambia di play Gambia.
Yeah, absolutely.
Pour woon la sports ne amut boundary. Nañ jël boy bi, ñu jël ko comme sun raka. Ñun ñëpp ñu jàpp ko, support ko. Ëllëg xale yi si school si moo dem noonu di dimbale.
Because
Ñi moo dimbale,
waaw. Yu mu fee joxe. Waaw. Xaalis yu mu fee joxe.
Ñi moo dimbale ëllëg, ñooñu mun nañoo nekk better professionals than him. Waaye with his support, they turn to be better professionals than him and come to serve the country.
Yeah. Because Nicola, to be honest with you, ak luñ ko criticize, ñu ko criticize, Nicola saa yu break amee coach, ñu yëg ko ñàkk koo yëg, mu ngi fii te mu ngee def.
Waaw.
Mu ngee def, mu ngee def si school si. Mu ngee def si kër yi.
Mbay.
You know, di, you know.
Mbay, am na ñeneen ñu juddoo Sénégal, màggee Sénégal, play wuñ Sénégal. Am na ñu juddoo Nigeria, màggee Nigeria, dem Europe, dump Nigeria. Big footballing nations yi. Who is Gambia to say ne none of your players waruta play fële na le? Ñun bugguñ ko. Waaye su happen tam, waruñu hold that grudge mind ba nga xam ne ñu dem to that level di wax yenn façon yi wax yi, yooyu yëpp correctut. Yenn façon yi wax yi doo ko dee wax sa moromi nit.
Absolutely.
Loolu du yëfi nit. Nekkut loo xam ne baaxut. Article si njee binda noonu, ku nekk di binda, yore sa pen di binda neex na de. Waaye léegi xalaat ko ndax ki nga bindal noonu am na sa jot ba du la tontu. Benn. Ñaar, bi nga bindee noonu, kan moo la ci support? Kan moo la ci support? Loolu tax dañu war a bàyyi suñu xel ci bindakat yi pour ne ëllëg la. Su façon yi happen sax, da ngaa gis ne ëllëg di nga gis keneen koo xam ne dafa ne non, man du ma play Gambia waaye. O su nit laajee Jackson about Gambia, mun na koo wax something loo xam ne it's not fruitful.
Waaye the boy is
Possibly Jackson is even planning to do something big here in the Gambia. Even to the level of even bringing in partners to have an academy or any other thing in the Gambia.
Or
Infrastructure, who knows? But all these things, if it starts now, and this boy is just young in his professional career, mun naa wax ne no, before putting it here, these people don't like me. Let me move to another state. Let me move to Senegal or any other country. Because partnership moom, foo dem, su la neexee nga jógee fii dem ba gannaaw Caat, nga am fa sa partner, nga build fa sa, nga def fa sa investments. Waaye ñun bëgguñ loolu, dañ bëgg a Jackson mu ñëw fii mu invest Gambia. Dañ bëgg a beneen professional player mu ñëw Gambia fii mu invest fii.
Keneen ak keneen ak keneen ak keneen ñi am seen partners.
Sadio ñëw na fi, gis président bi dem, kenn xamul lu mu dugal.
Waaw.
Kenn xamul la moo plan, you know.
That's it.
Ñu ñaan rek gars yi di gën a ñëw, di gën a develop fii si biir di réew mi. Fu ñu daanalee rek c'est coach mooy programme bi jeex na. Obviously half past la war a jeex, ñun ñoo late, because am na beneen programme bu war a ñëw léegi nii, you know, ñëw entertain suma mbokki poli. Ñu dem xooli Sénégal seen élection bi, comme moo ko waxee rek, dinañ ko topp bu baax a baax, because after Sénégal rek Gambia dañu war a am élection. Babacar Ndiaye has been elected as the new president of the Senegalese ama professional football ama league. He takes over from Djibril Wade. Jamono bi mu nekk lu nga xam ne rek ne ñu congrats bu baax a baax kii di ama Babacar Ndiaye, borom Oryx fii si biir di réewi Gambia, borom Teungueth FC, mu bokka si team yi Madi ama Touré, moom it muy aspire for presidency. Alright, videos yooyu rafet na lool. Li moo la woon ne Sénégal, wax dëgg Yàlla, réew boo xam ne la caaxaane wuñ football, you know, caaxaane wuñ tamit seen élection yi ñu nga xam ne moom lañ dee def si wàllum li di football. Because tey soo demee Sénégal, all their media houses everywhere, rajo, télévision, ñëpp ñu ngi waxtaanee this coming up seen football election bi bu nga xam ne moo war a xew foofu si biir lii di ama Sénégal. Compared to Gambia, you know, just few people will come and decide for Gambia. You know, kenn du xam kenn, you know, it should be like this, comme nu moo demee foofu si biir li Sénégal. Because kooku moo gis naa ko, Maam Adama Ndour la, a very good friend of mine. Kale mooy Serekunda FC seen président bi, Youssouf Fall. You know, it's very interesting. Ñu ngi ko topp bu baax a baax lu xew foofu si biir Sénégal, te I hope ne next year things will be like this fii si biir réewi Gambia. Football dañ ko war a fulal, football mooy yóbbu réew, coach.
Waaw, Mbye, sorry, I'm just stuck on the screen trying to see these guys jubilating or other things. Pour wan la rek ne la ni, when we are to do things, we need to look at the good things and then we follow the norms of doing good. You understand? Soo xoolee Sénégal, it's a big footballing nation. And
Absolutely.
Seen election bi, I think man sax dinaa door di ko follow, waaye I think it's something loo xam ne is changing bi dina dimbale bu baax.
Because Augustine, ñu ngi déglu Ahmed Aidara mu ngi analyse things moo demee. You know, ñoom ama seen président bi, Augustine.
Augustine.
Yan chance la am, Adama Fall, Madi Touré. Lan mooy xew su fekkee war nañu second round, yooyu yëpp, you know, it's very interesting because lii moo war a xew si football. Nii la war a demee Gambie tamit, dañu war a toog am débat bi ko xam ne lii football la, nekkul ay some individual rek, ay nit yu ndaw ñoo yore suñ war a dem vote rek ñu jeexal ko si, pare nañ si, ñu noppi si.
Correct. Gars yi, li nga wax sax dafa right. Soo xoolee, we can be rivals but not enemies. We can be rivals but not enemies. And I think, for that being the case, this election coming, Congress coming will be a better thing for Gambia. And as we are in the Senegalese topic, I think Augustine, if it was me or if I was to advise him, I should have told him ne, don't compete for this third time because you've done whatever you have do in Senegal. You understand nga? Augustine, is during your time that Senegal was changed to professional league. During your time, you take back Senegal to the World Cup. During your time, you conquered Africa.
Ñu win Africa Cup of Nations.
During your time, you won the Africa Cup of Nations, the CHAN, the under 17, the under 20, all competitions, football competitions in Africa. Senegal swept all in a space of 5 years. So what are you vying for anymore? Man su ma doon advice kii, Augustine, dama ko won ne ko, Mister, look for a higher position.
Augustine.
You have already got it. Your higher position is being at CAF. Look at how to strengthen that position and then we move on. Then nga jox keneen chance mu ñëw. Su ñëwee, yow yaa ko won.
Guide ko.
Guide ko, mu move up moom tam, keneen ñëw. Comme li ma doon wax fii rek ci Papa, suñ amee kenn dinañ am ñaar, suñ amee ñaar dinañ am ñetta. Waaw, léegi Augustine moom dem na ba àgg CAF level. Dafa waroon a maintain his CAF position and then ñu ut keneen kuy war a ñëw. Waaw, soo xoolee nag fii challenges yi mu ngi fi de. Soo xoolee, like Madi, kii, Madi.
Madi Touré.
Madi Touré, all those cars that I see, I think ne they have a very strong Because Madi is wealthy, one.
Yeah, Madi is very strong.
Two, Babacar Ndiaye, the Oryx manager, it's also somebody very powerful. Understand nga?
Ñooñu noonu suñ boolee seen house ak keneen ak keneen ak keneen, dafa war a fortress team.
Hadi mu ne we pray for victory for Madi Touré.
Waaw.
Dafa mel ni daal Madi daal bëgg nañ daal pour mu toog daal.
Waaw, te soo xoolee, xoolal si nataal bi fii rek, Augustine ak Madi ñoo taxaw nii di wax. Te loolu noonu rek daf
Kii mooy Maam Adama Ndour, mu ngi bokk si campi Madi, Augustine Senghor.
Ok, so pour woon la rek ne la ni ñoom Maam Adama Ndour, ñoom ñoo doon mastermind time bi affaire yi buggee am jaxasoo ba gars yi split, ba Madi waxoon ne moom du bokk si camp bi during their last election, you remember? Maam Adama Ndour was the one who was chairing and making
Kale mooy Yusuf Fall, borom Serekunda FC.
Waaw, Oslo, waaw.
borom Oslo.
And affaire bi daal, foog naa ne lii dafa war a nekk learning step for everyone, and then ñun ñu move on tam.
Well, they hopefully ñoom dañoo win because ñoo win the league, professional football league. Waaye nag election la. Abdoulaye Fall, time bi jeex na, contrôle mu nañ génn léegi nii. Waaye Abdoulaye Fall tamit should not be underrated.
Waaw, Abdoulaye Fall, xam nga election bi moom, it's just like winning. If you win parliamentary, that doesn't mean that you are winning presidential. If you win presidential, it doesn't mean that you will have more parliamentarians. Now they've got the parliamentarians, that is the president of the Senegalese League and regional leagues ak yooyu noonu, they've got them.
Senegal League.
Now the presidential is meaning ne they will know who is on their side and who is not on their side. They can converge and continue on the proper groundwork.
Mu ne Abdoulaye mun naa win, waaye loolu nekkul seen wish. Mu ne mun naa win, waaye loolu nekkul seen, ñoom Sénégalais ñoom.
Waaw, ñoom xam nañ, xam nañ.
Waaye mun naa win.
Ku nekk xam na the capability of the other. Abdoulaye Fall is somebody koo xam ne tam like nañ ko te Man, from what I got, from the source that I got, is there even some of the government dignitaries want Abdoulaye Fall to be there.
Man nag xaw ma ko bu baax.
But for those strictly into
football, want Madi.
They want Madi. Because they know the capabilities of Madi. Because the last time I saw Madi saying during the last election, saying every team will be given a coaster, it's like a bus. That was during his campaign time, that if he wins, he will give every team a coaster. That is not this coaster, this
I know.
Big buses yi football clubs yi day am. Nga xam ne that will ease transportation to most of these teams.
Absolutely.
So loolu, if that is the case, meaning ne waa ji am na basement.
Am na base.
Am na basement, am na support. Te soo xoolee ñaata pick-up la gars yi gaare nii si Yu rafet trop.
Waaw, yu rafet ma, rafet na trop. Waaw, wax dëgg. Alright coach, dafa mel ni waxtu bi jeex na. Ñu bàyyi la nga tàggoo rek.
Waaw, di leen tàgguwaat rek, woon leen ne leen ngeen jégal ñu su fekkee ne wax nañ fi loo xam ne tam jaarut yoon. Gisee ngeen ne dañ wrong, ñu ngee jàng benn tey. Di leen wax naan jërëjëf rek pour gën a waxaat Mr President ne ko do more as you have the chance to do more.
Ko xaar de, West ko xaar, East ko xaar.
And then we want our mayors also, let Mayor Talib Bensouda come up and help the Bakau field, the Serekunda West field, and the Serekunda East field. These fields and the Manjai field, these fields are grass fields. Nañ ñu utal pumping machine bu am doole. Pumping machine yoo xam ne dinañu dimbale pour suñ watering of the grounds. Waaw.
All right. Thank you very much. Ma jël this ama message from ama Khadim Rasoul, then you wrap up. Mu ne right, because Abdoulaye Fall is from the same team with Augustine Senghor. Mu ne so a man from the system, okay, so a man from the system that we want to delete. Madi is anti-system and we prove with his academy Generation the Food. So dafa mel ni mu ne Adama Fall boobu ak Augustine yëpp benn la. So
Waaw, benn la, gaa dañ split.
Waaw, so system bi lañ war a wipe
out. Because Augustine, comme li ma wax, Augustine dafa waroon a bañ a taxaw. Gaa yi rànga. Gaa yi am benn candidate.
Abdoulaye Fall.
Abdoulaye Fall. Waaye léegi Augustine dem na ba si biir mu or leen ne moom dafa compete for the position. So Adama Fall tam ne moom tam dafa compete. Gis loo Abdoulaye Seydou Sow dafa taxawoon di compete Babacar Ndiaye for the presidency.
Mu génn endorse Babacar.
Waaw. That's it.
All right.
So foog affaire bi léegi-léegi.
Waaw, dinañ ko taxaw bu baax a baax.
Additions la, waaw, inshallah.
All right, thank you very much. Gërëm control bu baax a baax rek, suñu time jeex na, waaye may nañu almost benn 10 minutes. Thank you very much, control room. Up next, suma mbokki pol yi ngeen ñëw enjoy seen boppa fii si Star TV.
Waaw, bandiraɓe.
Yeah, bandiraɓe Fulɓe. On jarama. Thank you very much.